Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallam wa baraka ala abdihi wa rasulih nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Amma baad, noo ngi sant Borom bi tabaraka wa taala, di sàkk si moom ak ndimbal, di ko jéggalu sunuy bàkkaar ak sunuy ñaawte fi jëf, di ñaanal Yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, di dellu si ci jataay yi ñu amoon ci téere bii di risalat al imam Ibn Abi Zayd al Qayrawaani rahimahullahu taala, bi mu taalif ci ngirub al imam Malik rahimahullahu taala ci wàllu fiq. Ñu jaamu Yàlla yi ñu nekkoon ci buntu bi aji ci julli. Ci jataay bi weesu ñu jëloon bunt bi mu duppee baabu salaatil xawf, jeexaloon nañ ko. Tey mu bi bunt bu bees duppee ko baabun fi salaatil iidayn wa takbiiri ayyaama Mina. Baabun fi salaatil iidayn, bunt la buy wax ci li ñuy tuddee jullik iid. Jullik iid, al iid ci làmmiñu arab mooy événement boo xam ne dafay ñëw ak ñëwaat saa su ne, dafay ñëw ak ñëwaat saa su ne, parce que ñu tuddee ko iid, min aada yacuudu. Mu di feet ci lislaam. Yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam bi mu gàddaaye ñëw Medine, dafa fekkoon nit ñi am ay bis yoo xam ne dañ ko daan feetu, mu dal leen koy soppil, ne leen soppil nañ leen ko yéen waa lislaam ci ñaari bis yi di iidul adha ak iidul fitr, di feetu tabaski ak feetu korite. Ñu leen di tuddee kon ñaari iid yi. Kon loolu mooy al iidaani. Mu ne baabun fi salaati al iidayni. Léegi nag ñaari feetu yooya ñu yoonal si ak julli. Julli googa la ñu tuddee salaatul iid, muy jullik iid. Comme dafa wax ci wàllu julli, mu indi fi ay bunt yoo xam ne aju na ci julli sunna yi. Dina si indi salaatul iid, dina indi salaatul kusuuf ak yooyu yëpp dafa aju ci julli. Kon moo tax kon loolu tax mu ne baabun fi salaatil iidayni wa takbiri ayyaama Mina. Kadalik dina wax ci bunt bi lu aju ci kabbaar yi ñuy kabbaar ci ayyaamu tashriq, mooy ayyaamu Mina, muy ñetti fan, ñetti fani julli yi topp ci tabaski. Tabaski mooy bisu fukkeel ba ci weeru dil xijja, weeru tabaski fukkeel ba lañuy tabaski. Waaye le 11 ak le 12 ak le 13, ñetti fan yooya lañuy tuddee ayyaamu tashriq. Ayyaamu tashriq mooy ayyaamu Mina, mooy fan ya nga xam ne ujaaj yi Mina lañuy nekk, bokk ci ak bokk ci aj. Gannaaw bisu tabaski, ñaari guddi ya ñuy fanaan Mina wala ñett minimum, ñaari guddi ñu fanaan ko fa. Wa man taajjala fi yawmayni fala ithma alayhi wa man taaxara fala ithma alayhi. Maximum ñu def fa ñetti guddi, ñu koy tuddee ayyaamu Mina. Fan yooyu ngay fanaan Mina, saa soo xëyee dem sànni ji jamra. Waaye fan yi tudd Yàlla subhanahu wa taala ak di ko kàbbaar, di ko màggal. Moo tax mu ne wa takbir ayyaama Mina. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ci fan yooya: ayyaamu Mina ayyaamu aklin wa shurb wa dikri lillahi azza wa jal. Mu ne fani Mina naam fani lekk la ak naan, ndax ay feet la, waaye fani tudd Yàlla la.
Loolu dinañ ci ñëw ci ak faram-fàcce, waaye ñu jiital li nga xam ne mooy salaatul iid. Kon ñu xam ne kon ci lislaam ñaari feet yooyu lañu am képp nag, amul ñetteel. Lislaam ñaari feet yooyu kese la am, muy iidul adha ak iidul fitr. Xanaa li ñuy tuddee iidul usbuu di aljumua, maanaam bisub aljuma, te loolu ayu bis bu nekk la, waaye ci at mi amuñu lu dul ñaari feet yi di tabaski ak korite. Li ci cosaan, borom bi tabaraka wa taala wax ci téere bi li cosaan ci jullik iid, bi mu waxee yenenteem bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko: fa salli li rabbika wanhar, fa salli li rabbika wanhar. Mufassiruun yi firee ko ne julli gañ jublu ci laaya jooju mooy julli iid, muy tabaski. Na nga jullil sa boroom tabaraka wa taala, boo fa jógee nga dem naxru, muy gëléem ya ñuy rendi ci tabaski, bu dul gëléem di nag, bu dul nag di xar wala béy, di ko jaamu Yàlla subhanahu wa taala, ci bis booba lañ koy def. Kon julli gi Yàlla subhanahu wa taala digal yonenteem bi sallallahu alayhi wa sallam ci laaya ji mooy julli gi iid, di iidu al adha. Kadalika firees na laaya ji borom bi tabaraka wa taala wax: qad aflaxa man tazakka wa dakara isma rabbihi fa salla. Lii di iid al fitr, muy julli korite. Borom bi tabaraka wa taala bi mu ne kii day texe na kan? Kii génne azakaam, saraxe azaka, di tudd boroomam tabaraka wa taala, bu sa jógee dem julli ji. Te bisub korite mooy bis bi nga xam ne dañ ciy génne lii di murum koor, te tudde zakatul fitr, waaye muy bisub tudd Yàlla kadalik ak màggal ko, waaye ñu fay taxawal julli gii di julli ki iid. Laaya jooju tamit salafu saalix firi nañ ko ne iidul fitr lay wax. Kon ci alquran, ci téere borom bi tabaraka wa taala, laayaat yooyu dafay tegtale jullik ñaari iid yi di tabaski ak korite. Boo ñëwee ci sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dina ñëw ci tegtali ci biir bind bi, ahadis yu bare bare bari. Kadalika jullit ñi tuxal loola mbooloo ak i génération di ko jëlee ci génération muy ijma ba sunu jamono ji. Borom téere bi jiital ci ne wa salaatul iidayni sunnatun waajiba, wa salaatul iidayni sunnatun waajiba, ne lii di jullik ñaari feet yi di tabaski ak korite sunna su war la. Waxoon nan lan lañ jublu ci sunna su war, muy sunna mu akkada, ah, mooy sunna soo xam ne dafa dëgër lool ba jege ak wareef, jege ak wareef moo tax ñu tuddee ko sunna waajiba, ay sunna mu akkada. Loolu daf ñu yóbbu ci attey jullik iid. Lan mooy attey jullik iid? Ndax sunna la wala farata la am déet? Loola boroom xam-xam yi am nañ ci ñetti wax, ñetti kuréel. Am na ci boroom xam-xam yi ñu jëm ci lii boroom téere bi wax, mu ne sunna mu akkada la. Sunna mu akkada buñ ko waxee mooy sunna la soo xam ne sopp nañ ko lool, waaye ku ko bàyyi doo am bàkkaar, ku ko bàyyi doo am bàkkaar, doonte ne sopp nañ ko lool. Waaye am na ci boroom xam-xam yi jëm ci ne li mu wax ne sunna muakkada, loolu mooy ngir imam Malik rahimahullahu taala ak ngir al imam Shafii rahimahullahu taala. Ñoom dañoo jëm ci ne sunna muakkada la. Am ci boroom xam-xam yi ñu jëm ci ne fardu kifaaya la, fardu kifaaya maanaam farata la, mais farata la soo xam ne bu ko am mbooloo taxawale ci jullit ñi, wàcc na ñeneen ñi. Waaye ñoom ñëpp bu ñu mànkoo woon bàyyi ko, ñëpp ay am bàkkaar. Loolu mooy farq bi. Bu ñu ne woon sunna muakkada kese la, ñëpp bu ñu ko bàyyi woon tamit kenn du am bàkkaar. Waaye bu ñu nee fard kifaaya, mi ngi mel ni rek jullee néew wala waajal ko denc ko, loolu fard kifaaya. Bu ñu mànkoo woon bàyyi ko, kenn jullewu ko, ñëppay am bàkkaar. Kuréel gi it ne jullig iid fardu kifaaya, ay ida qaama bihi albaad saqata an albaaqi. Loolu mooy ñaareelu kuréel gi. Am ci boroom xam-xam yi ñu jëm ci ne fardu ayn la, farata la soo xam ne ku nekk la war, maanaam ku ko bàyyi dangay am bàkkaar. Ci góor ñi, képp ku ko bàyyi te amoo ngant dangay am bàkkaar. Yam rek ca li ñu waxoon ci ne sunna mu akkada la, fardu kifaaya, déedéet. Nee nañ gën naa tar loola, gën naa dëgër noona, na ay tegtal yu bari ñëw na di wane Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nim si xëree woon ak di si xiirtal ba wax ci ak wareefam, ci daan digle, loolu ndigal la, nit ñi nañ ko teewe, daan digle nañ génn dem fekkee ji ko, ba sax jigéen ñi nga xam ne dañoo amoon ngànt ci julli, da daan digle sax nañ leen indi, nañ leen indaale ak nañu génn fekkee julli, nañ fekkee julli ga, ñu teewee ko, maanaam teewee ko, donte ne duñ julli, dañuy beru fële, waaye nañ fekkee julli ga rek, dégg lañ fay wax, yashhadul xayr. Nee nañ loolu lépp dafay wane ak farataam. Ku mel ni Cheikh al Islam Ibnu Taymiya rahimahullahu taala ci loolu la jëm, ne julli iid fardu ayn la. Kadalika al allaama Alshawkaani rahimahullahu taala dafa jëm ci ne julli iid fardu ayn la. Ci sunu jamono jii ay warami xam-xam kadalika jëm nañ ci loolu wax ko, ku su mel ni samaahati Cheikh Abdul Aziz ibn Abdullah ibn Baz rahimahullahu taala ak al allaama al faqih Muhammad ibn Salih al Uthaymin rahimahullahu taala. Ñoom ñëpp dañoo jëm ci ne julli ga iid fard ayn la, maanaam képp kuy góor, ni juma nekkee fard ayn, nee nañ juma teewee ko te amoo ngànt, ni mu nekkee farata ci képp kuy góor, noona la julli ga iid nekkee farata ci képp kuy góor. Kon li aju ci attey julli ga iid, ñetti wax yooya ñoo ci ñëw ci waxi boroom xam-xam yi. Moom boroom téere bi nag, comme ñu leen waxoon ci ne da ko taalif ci ngirub al imam Malik rahimahullahu taala, mu yam rek ci ne wa salaatul iidayni sunnatun waajiba. Mu ne yaxruju laha annaasu wal imaamu daxwatan qadra ma ida wasala xaanati salaa. Mu tuxu jëm ci waxtu wiñ koy julli, waxtu salaatil iid, waxtu wi ñuy julli al iid, moo xam tabaski la wala korite. Mu ne yaxruju laha al imaam aw yaxruju laha annaasu wal imaam, nit ñi dañ say génn dem di julli ji. Kadalika imaam bi it waxtu wa muy génn dem julli ji, daxwatan, yoor yoor, yoor yoor les koy julli. Mu ne qadra ma ida wasala, kañ lay génn? Dafay génn ci waxtu woo xam ne bu yeggee fekk julli gi jot na, xaanati salaa, qadra ma ida wasala xaanati salaa. Fi muy génnee këram ba yegg day fekk julli gi jot, nga xam day dem rek, imaam moom day dem rek daal di taxawal julli gi, daal di taxawal julli gi. Waaye précisé wul waxtu bi fii bi dabt, dafa wax rek daxwa. Daxwa mooy aduxa, mu yoor yoor.
Waaye ñëw na ci ahadis yi ne waxtu wi muy tàmbale jullig iid, waxtu wi nga xam ne moom lay tàmbale ci ak yoor yoor, mooy bu jant bi génnee qadr rumh, mooy bu jant bi génnee bay tolloog xeej, xeej bay tolloog xeej. Xeej daanaka moo xaw a tolloog comme bale taxaw rek, jant bi xaw a kawe tuuti. Waxtu wi ñuy julli shuruq, li ñu tuddee shuruq. Kon waxtu woowa mooy waxtu jullik iid. Xadiisu Abdullah ibni Busr ñëw na si, Abdullah ibni Busr radiyallahu taala anhu xaraja ma'a annaasi yawma fitrin aw adxa fa ankara ibtaa al-imam wa qaal: in kunna laqad faragna saacatana haadihi wa dalika xiina at-tasbiix. Rawahu Abu Dawud wa Ibnu Maaja wa saxxahahu al-xaafid Ibnu Xajar wal-allaamatu al-Albaani rahimahullahu taala. Moom Abdullah ibn Busr bokkoon ci saxaaba yi, bis dafa masa dem julli ji iid, imaam bi daal di yéex a génn lool, imaam bi daal di yéex a génn lool ba mu xaw a naaj. Mu ne waxtu wii day ci jamono Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fekkoon na ñu julli bu yàgg, ñu julli bu yàgg, te mu nekkoon yoor yoor. Xadis booba alxaafid Ibn Xajar ak al-allaamatu al-Albaani rahimahullahu taala wéral nañ ko. Moo tax imaam Maalik rahimahullahu taala indi ci al-Muwatta ne Saïd ibn Musayyib daan na génn dem julli ji après julli suba, ci la daan dem. Waaye mi ngi ko daan teel a julli. Li ñu jublu si après julli suba mooy comme dañ ne la bu jant bi génnee muy shuruq ba kawe tuuti ci la waxtu wi di tàmbali. Ba jamono jii sax boo demee alxaramayn di Makka ak Médine, daanaka nit ñi bu ñu julli jee fajar dañuy toog xaar julli gi iid. Ndax waxtu wi ngay toog di xaar jant bi génn ak fajar presque ci une heure de temps lay toll. Nga tegaat ci tuuti, mu jant bi kawe tuuti, ñu kàbbaar julli gi iid. Dañ koy teel a julli foofa. Waaye nag waxtu woowu mooy waxtu wi muy tàmbale. Dafay continuer nag, waxtu wi dafay dem ba az-zawal, ñu tuddee zawal. Zawal mooy tisbaar. Fi tisbaar gi di duggee fa la julli gi iid jeexe. Fi tisbaar gi di duggee fa la julli iid di jeexe. Donte ne it des na ci tàqale diggante jullik tabaski ak jullik korite. Jullik tabaski moom lañu gën a sunnaal ñu teel koo def te jullik korite, jullik korite ñu naajal ko tuuti, comme ni ko Ibnu Qudama, al-allaamatu Ibnu Qudama ci al-Mughni rahimahullahu taala waxee, mu ne: wa yusannu taqdimu al adha liyattasi'a waqtu at-tadhiya wa ta'xiiru al-fitri liyattasi'a waqtu ixraaji sadaqati al-fitr, wa hada madhabu Shaafi'i wala a'lamu fihi xilaafan. Wa rawa, intaha kalaamuhu rahimahullah. Wa rawa ash-Shaafi'i dhalika mursalan an an-nabi sallallahu alayhi wa sallam. Wata Ibnu Qudaama fi ne yusannu, mu ne sunna, sunnaan nañ, maanaam si sunna la bokk ñuy teel a julli tabaski. Tabaski ñu koy teel a julli. Lan moo tax ñu koy teel a julli? Ndax nit ñi daal di mën a dem jublu ci seeni tabaski, maanaam lu si aju ci ren di ak fees ak yooyu, nit ñi teel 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 a dem jublu ci liggéey boobu. Bu fekkee nee na korite nag, korite dañoo sunnaal ñu yéex ko julli tuuti, ñu yéex ko julli ndax nit ñi mën a génne muurum koor balaa ñu julli si, ndax muurum koor dañ ko war a génne qabla salaa, avant ñuy julli. Kenn warta dem julli ji ci ñi wooroon muurum koor war leen te génne wuñu muurum koor. Képp ku ko génne après julli, yow amoo muurum koor, ab sarax rek nga saraxe noonu, waaye muurum koor moom wàccu la. Kon Différence boobu rek moom mooy am ci diggante tabaski ak korite. Maanaam tabaski bi ñu teel koo julli tuuti, korite ñu naajal ko tuuti ba nit ñi mën a génne muurum koor ba noppi. Kon loolu moo aju ci waxtu salaatul iidayn. Mu teg si rahimahullah: wa laysa fiha adaanun wala iqaama. Julli iid, moo xam tabaski la wala korite, deesu ko noddal, deesul taxawal julli ga muy iqaama. Kenn du nodd ci julli iid, kenn du ko noddal. Ku ñëw ci jullee kaay ba rek da ngay daal di toog. Dañuy xëy rek di dem ci jullee kaay ba. Foofu it nañ fa wax ne li ñu sunnaal mooy ñu koy defee ci musalla, pas ci jàkka yi. Musalla mooy julleekaay boo xam ne ab bayal la, àll la, ñépp dem fa jullee foofu. Noonu la ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan defe, daan bàyyi jàkka ji, daan bàyyi jàkka ji dem ci almusalla jullee ko fa, muy ëtt boo xam ne ak àll boo xam ne, bayal boo xam ne nit ñépp fa la ñuy daje, dal di jullee foofu. Ku ñëw da ngay daal di toog, ku ñëw da ngay daal di toog, kenn du ko noddal ba imam bi ñu nekk fa di takbiir dina ñëw insha allahu taala, di kabbaar, di màggal Yàlla subhanahu wa taala ba imam bi ñëw dal di taxawal julli gi. Loolu mu wax ne wa laysa laha adanun wala iqaama, deesu ko noddal, deesu ko taxawalal julli googa. Al imam Malik rahimahullahu taala nee na ci al Muwatta: wa tilka sunna allati la ixtilaafa fiha indana. Loolu mooy sunna si nga xam ne amul benn wuute ne jullik iid amul noddu, amul iqaama. Kadalika Jaabir Ibnu Samura, bokkoon ci saxaaba yi, xadis baa ngi ci Muslim. Jaabir ibni Samura radiyallahu taala anhu dafay wax ne: sallaytu ma'a annabiyi sallallahu alayhi wa sallam al-iida gayra marratin wala marratayn bi gayri adaanin wala iqaama. Rawahu Muslim. Jaabir ibn Samura radiyallahu taala anhu nee na jullee ndoona ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lii di julli gi iid, du benn yoon, du ñaari yoon. Kenn daanul iqaam, kenn daanul noddu, kenn daanul liqaam, kenn daanul noddu, kenn daanul liqaam. Kon julli gi iid deesu ko noddal, deesu ko iqaamal. Mu teg ci mu ne fa yusalli rak'atayni, imam bi bu ñëwee dafay daal di jiite ñaari rakk, ñaari rakk lay julli. Julli iid ñaari rakka la, comme ni ko kadalika Umar ibn al-Khattab radiyallahu taala waxee ne sunnat nabiyikum, loolu mooy sunnay seen Yenente sallallahu alayhi wa sallam, ne julli tukki ñaari rakka la, julli iid kadalika ñaari rakka la. Fa yusalli rak'atayni, nee na yaqra'u fihima jahran, ñaari rakka yooya imam bi daf ci jàng biral njàng ma, di jàng ci kaw. Mu ne bi shamsi wa duhaha wa sabbih isma rabbika al a'la wa naxwihima. Mu wax fii yenn saar yoo xam ne sunnaal nañ imam bi jàng ko ci iid, mooy ci julli ga. Yan saar lay jàng gannaaw Fatiha? Mu wax fii wa shams wa duhaha, nee na suratu shams ak sabbih isma rabbika al a'la, nee na wa naxwihima, wala saar yu mel noonu, wala saar yu mel noonu. Waaye li sax jóge ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di sunnaam, comme ñëwee ci xadiis Nu'man ibni Bashir radiyallahu taala anhuma, xadis baa ngi ci Muslim, anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam kaana yaqra'u fi al-iidayn bi sabbih isma rabbika al-a'la wa hal ataaka xadiisul gaashiya. Rawahu Muslim. An-Nu'man ibn Bashir radiyallahu taala anhuma nee na Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan na jàng ci iid, julli ci iid, Ci rakka bu jëkk bi gannaaw Fatiha, sabbih isma rabbika al a'la. Ci ñaareel rakka bi gannaaw Fatiha, hal ataaka xadiisul gaashiya. Loolu la daan jàng ci iid. Kadalika sax na jóge ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne daan na si jàng surat Qaaf wal Qur'aan al majid ci rakka bu njëkk bi gannaaw Fatiha. Ci deuxième rakka bi mu jàng iqtarabat as-saa wa inshaqa al-qamar, suratul qamar, mu jàng ko ci deuxième rakka bi ba mu jeex. Maanaam ci rakka bu njëkk bi Qaaf ba mu jeex, ci deuxième rakka bi iqtarabat as-saa ba mu jeex. Xadis boobu kadalika al imam Muslim solo na ko, muy xadis wér. Kadalika al imam Malik rahimahullahu taala ci al Muwatta mu solo ko ci càllale imam Muslim rahimahullah. Nga déggee si ne ñaar yëpp sunna la. Borom xam mag yi dañuy wax ne imaam yi war nañ di ko jàng ngir nit ñi xam ne loolu sunna la, ndax ñu si baree bari lañu miin mooy jàng sabbih isma rabbika al-a'la ak suratul Gaashiya. Waaye war nañoo miinal nit ñi it, xamal leen ne sunna la imaam bi jàng si rakka bu jëkk bi Qaaf, ñaari rakka bi iqtarabat. Waaye lu bari ci ayimma yi, li ñu ragal ci nit ñi ci jamono ji mooy buñ jàngee lool ñu ne imaam bi daa guddal lool, imaam bi julleem gi tey xanaa xam ne dañuy dem tabaski ji waaye dañuy dem maanaam nangam. Pourtant sunna la, sunna la nga jàng sootu Qaaf ci rakk bu njëkk bi, ci ñaari rakk bi nga jàng iqtarabat. Kon loolu moo ci sunna. Leneen lu mu jàng lu dul lii dara nekk ci, julli ga baax na, waaye lii da di sunna soo xam ne des koy roye Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax loola la ci daan jàng. Mu ne wa yukabbiru fi l ula sab'an qabla alqiraa ya'uddu fiha takbirat al ihram. Ci rakka bu njëkk bi juróom-ñaari kabbaar lay kabbaar lu jiitu muy jàng, balaa muy commencé jàng, balaa muy jàng Fatiha ak saar yi ñu leen wax léegi. Rakk bu njëkk bi juróom-ñaari kabbaar la yoo xam ne nee na takbiratul ihram ci la bokk. Ya'uddu fiha takbiratul ihram, maanaam takbiratul ihram mooy kabbaar bu njëkk gi nga dolli ci yeneen juróom benn kabbaar muy set. Set kabbaar mooy rakk bu njëkk bi. Wa fi thaniya xamsa takbirat la ya'uddu fiha takbirat alqiyam. Mu ne ci deuxième rakka bi moom imam mu kabbaar juróomi kabbaar yoo xam ne du ci boole kabbaar ba muy jógaale. Bu jóg ci premier rakka bi ngir dem ci deuxième bi dafay wax allahu akbar. Bu demee ba taxaw na konte yeneen i juróom. Kon boo déggee ñenn ñi naan la rakka bu njëkk bi juróom-ñaari kabbaar la, deuxième rakka bi juróom benn, maanaam six, dañ see boole boobu kabbaar bi ngay jógaale. Waaye boo si boolewul rakka bi ngay, maanaam kabbaar bi ngay jógaale, danga naan premier rakka bi sept kabbaar la, kabbaar bu warmaal gi si la bokk. Deuxième rakka bi cinq kabbaar la, boo si boolewul bi ngay jógaale, boo ko si boole muy six. Loola kadalika moo di sunna ñu jëlee ci Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Ay ahadith ñëw na si, comme xadiisu Amr ibni Awf al-Muzani, anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam kaana yukabbiru fi al-ula sab'a takbirat wa fi thaniya xamsa takbirat. Li boobu al imam Tirmidi rahimahullahu taala ak Ibnu Maaja solo nañ ko. Al imam Tirmidi rahimahullah wax si ne xadiisun xasan, bal mu teg ca ne wa huwa axsanu shay ruwiya fi hada al bab. Mooy xadis bi gën a wér, xadis bi gën a wér ci lu ñu solo ci buntu bi, muy xadisu Amr ibn Awf ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan na kabbaar ci jullik iid ci ràkk bu njëkk bi juróom-ñaari kabbaar, kabbaar bu warmaal gi ci la bokk. Ci deuxième rakka bi mu kabbaar juróomi kabbaar yoo xam ne kabbaar bi muy jógaale du ci bokk.
Kadalika xadisu suñu Aïcha radiyallahu taala an ñëw na si, dont ne càlle ga des naa wér, waaye bii da koy dëgëral. Abu Dawud solo ko kadalik. Am ay ahadis ñëw na ci wàllu woowu, ci ñaata kabaar lañuy kabaar. Mu ne wa fi kulli rakaatin sajdatayni, ñaar rakk yooyu nga xam ne la imam bi di julli ci julli iid, rakka bu ci nekk dafay làmboog ñaari sujud, maanaam bu rukuucee ba siggi, bu demee di sujuudi, ñaari sujud lay sujud comme ni muy jullee yeneen julli. Thumma yatashahhadu, bu jullee ñaar rakka yi ba noppi daal di taaya. Thumma yusallimu, daal di sëlmal moom imam bi. Thumma yarqa al minbara wa yaxtub. Bu jullee ñaar rakka yooyu ba sëlmal, dafay daal di jóg nag, daal di yéeg ci kaw mimbar bi, daal di xutba. Te lii kadalika moo ko wuutale ak jullik juma. Jullik juma imam bi day ñëw daal di toog ci mimbar bi, bi kii noddee ba noppi mu jóg daal di xutba. Bu xutba ba noppi soo ko julli. Loolu mooy jullik juma. Waaye jullik iid déedéet, imam bi day ñëw rek kàbba, day ñëw rek tàmbalee julli. Julli gi moom lay jiital. Te loolu moo doon sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di sunna yi ay xulafaam, saxaaba yi, alxulafa ar-rashidun ak ña topp na seen ginnaaw. Ba ci jamonoy Bani Marwan la changé loolu njëkk a am ci kenn ci wuuri àddina yi, bëggoon nit ñi déglu ko, ndax nee na moom bu jiitalee julli gi, buñ sëlmale rek nit ñi dañuy dem, duñ ko déglu. Te ba léegi noonu lay nan lay amee. Am na ñoo xam ne bu julli gi sax jeexee rek ñoom jël nañ seen sijaada daal di dem, duñu teewee xutba gi. Mu ne nag moom dafa bëgg a changer affaire ngir déglu, fexe ñu déglu par la force. Waaye loolu dee su ko def, ndax lii nii la ko Yonent bi sam tëralee, lii mooy sunna. Moo tax am si saxaaba yi ñu ko inkaaroon, ñu ne ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daanu def loola. Gannaaw gi nag ci la mbir yi delloowaat borom xam lislaam yi ak ci taarixul islaam, saa su ne dañuy jiital li nga xam ne mooy julli gi, bu imaam bi jullee ba noppi daal di xutba. Mu ne wa yajlisu fi awwali xutbatihi, imaam bi bu sëlmalee julli gi mu ne dafay toog balaa muy xutba, moom loolu la woon, soogu jóg tàmbalee xutba. Bu xutba ba ci digg ba, wa wasataha, ay wa yajlisu wasataha, daal di toog ci diggante ñaari xutba yi, thumma yansarif, bu xutba ba xutba ga jeex mu daal di ñu daal di ñibbi, ñu ku nekk daal di dem. Li mu wax fii ne wa yajlisu fi awwali xutbatihi, li riwaaya la ci ngiru imam Malik rahimahullah. Ci beneen riwaaya bi ci ngiru imam Malik du toog, imam bi day pare julli rek daal di jóg. Annahu yas'ad al-minbar wala yajlis bi xilaaf al-jumu'a. Loolu mooy riwaayat Abdul Malik an imam Malik rahimahullahu taala, ne bu ñëwee moom imam bi bu jullee ba noppi day daal di jóg direct daal di xutba, waaye du toog, du toog comme juma. Aljuma ci la imam bi di ñëw daal di toog mimbar di xaar noddukat bi. Bu noddukat bi nodde ba noppi mu doogu jóg xutba, toog tam kadalika ci diggante ñaari xutba yi. Mais julli ki iid day salmal ci julli gi daal di jóg xutba kadalika. Ndax ñaari xutba lay xutba, toog ci diggante bi comme juma, wala mën naa xutba benn xutba rek di si toog enchaîné ko, du toog benn yoon ba xutba gi jeex. Loolu it ñaari wax la ci boroom xam-xam yi. Fii ci téere bi dafa tànn ne day toog, mooy wasataha, dafay toog ci diggante bi xutba ñaari xutba. Kadalik loolu la boroom xam yu bari tànn, ne ñi nga xam ne dañoo solo xutba ak Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci jullik iid dañ koo boyal. Biñ ko boyalee nag, ñu natt ko rek comme yeneen xutbaam yi bisu aljuma.
Da si daan toog ci diggante bi. Kon moo tax ñu ne li gën mooy mu xutba ñaari xutba yoo xam ne dafay toog ci diggante bi. Am ci ñeneen ci borom xam ñoo xam ne nee na bu xutba benn xutba te toogul ci diggante bi it dara nekk ci, dara nekk ci. Ñooñu seeni cëslaay mooy ñi nettali xutba ak Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci iid, waxuñu benn yoon ne da daan toog ci diggante bi. Riwaay si ñëw yëpp nee nañ ak wéram des na. Ñu taxaw foofa. Wallahu taala a'lam wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amin.